قناتنا دعوة TV، دعوة TV، دعوة TV.
Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan man Yàlla.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, dellusiwaat nañ àndaat ak yéen ci jataayu Alxuraan bi ñu baaxoo di amal ci luy dolli nga mukk ki nga xam ne tàbbi na ci biir weeru koor. Gannaaw nga xam ne weeru Alxuraan la, jullit bi war na cee am ab yóbbal ci Alxuraan. Ren ji ñu tànnoon wenn wëppa wu am solo te Alxuraan jëme ci ay waxam lu baree bari, mooy al amsaal, mooy ay niral yu sunu Boroom Yàlla di joxe, di ci bàyyilu xel bu baax a baax. Tey ji insha Allahu taala, sunu Boroom subhanahu wa taala dananu leeral ci ay niral ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal, seenu stuut, seen lu bari lu leen Yàlla sa Boroom jox, di ko jëme ci yoonu Yàlla. Ñooñu ni leen sunu Boroom Yàlla di fulale li nga xam ne moom lañuy dundale. Borom bi joxe ci niral goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund rek, yaa ngi jàkkaarloo ak moom, rawatina su fekkee da ngaa doon ab baykat. Sunu Boroom subhanahu wa taala ci ni Alquran doone téere bu wéet, nga xam ne waxiinam bokku ci ak yeneen téere yuñ bindoon ca nañuy waxe, nuroowul ak weneen waxiin. Ñeenti tomb yoo xam ne waroon naa feeñ, ñu indi ñaar ya, yeneen ñaar ya des ñu bàyyi nit ki war ko caa mën a déggee. Ndax xam ngeen ne an nafaqa mooy li nga xam ne mooy génn di dem, li nga xam ne waa ji da koy génne ànd ak xol bu tàlli di ko joxe, loola moo tudd nafaqa. Suñ Boroom Yàlla buñ xoolee ci laay ji indiwu ko, waaye ki nga xam ne moo koy génne moom indi na ko, muy almunfiq. Ndax kooku buñ ko génnee rek, buñ ko indee rek, da ngay daal di dégg ne kon nafaqa mu ma nga fa, ndax nafaqa bu fa nekkuloon almunfiq du fa mën a nekk. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sun Boroom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy dundale, bu ma joxee niral ci ñoom, su ma bëggee joxee niral ci ñoom, mooy dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu sunu Boroom subhanahu wa taala. Moo xam dañ ci tabax ay daara, moo xam dañ ci tabax ay jàkka, moo xam sax dañ ci tabax ay raglu, muy ay hôpital, ay fajukaay, wala ñu ci gas sax ay teen ak jur di ca naan, ay doomi aadama di ca naan, wala sax ñu cay dimbale ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ay jirim lañu, seeni baay génn àddina te ñoom amuñu lenn luñ leen mën a taxawoo, dégg nga, ci seenum njàng, ci seen wàllu wér-gu-yaram, Ñii nag ñoom Yàlla lim leen jox ci alal baaxee leen ko ci, ña ngi koy jël di ko def ci yoonu sun borom subhanahu wa ta'ala. Sun borom Yàlla da leen a jël niroo la leen ak kamathali baadiri habba. Boo xoolee foofu baadir bi dañ koo dagg, mooy ki nga xam ne mooy ji. Ndax kii ji moom liñ bëgg a joxe misaal feeñewul ci moom, waaye mi ngi feeñ ci lim ji ba noppi. Mooy li nga xam ne da koo jël, bu dee ab pepp la mu jël ko topp bi dugal ci biir daal di suul. Pepp boobee nga xam ne boo xoolee ni mu tuutee da ngay xam xel ne bu jekki-jekkee rek suuf si di fett ngir ak génnam. Kon suñ borom Yàlla jox na ko doole lool. Suñ borom subhanahu wa taala itam yitte woon na lool mbirum pepp boobee, ndax loolaa tax borom bi réeralu ko, mana bàyyiwu ko muy loo xam ne si ak suuf si ni mu toll day réer ci biir naax saa yi nga xam ne kenn du xamante fu mu nekk. Waaye suñu borom subhanahu wa taala ba nga xamee ne moom lañ ko dénk, ba nga xamee ne baykat bi moom la ca yaakaar, suñu borom subhanahu wa taala dafa daal di wàcce am ndox moo xam ne mu barkeel la, ngir lan jëm ca pepp boobee nga xam ne moom la waa ji suul foofee, te jëm moom rek tax mu suul ko fa, ndax moom rek la ci yaakaar. Pepp booba ba muy génn, borom bi jox na ko lool doole, waaye ba muy génn itam na mu génne am na yaakaar lool, ndax benn pepp la woon, waaye li sax lim saxal juróom-ñaari gub mën na ko. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Borom bi sax dafa indi sanabil nga xam ne jamu kasra la, indi wut sumbula, sumbulaat. Soo ko doon jamu mën ngaa jamu sumbulaat. Ndax barab ya nga xamee ne suñu borom Yàlla daa bëgg da ko faa jëfandikoo ci jamu xilla, sumbulaat la wax. Ca géntu buur boobee nga xam ne moo doon firiloo Yuusuf gént ga, gis nga, inni ara sab'a baqaratin simaanin yakuluna sab'un ijaaf wa sab'a sumbulaat. Foofa boo xoolee jamoo xilla la, ndax li tàmbalee benn ba 10. Waaye bu dee fii borom bi daa indi mafail, ambatat sab'a sanabil, juróom-ñaari gub la saxal moom pepp boobu bi nga xam ne moom lañu suuloon, moom lañ tobbi woon suul ko ci biir. Waaye juróom-ñaari gubam yooyu la ca yéeme mooy gub wu ci nekk rek 100 pepp da caa nekk. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, 100 pepp moom ngay fekk ci gub wu ne. Juróom-ñaari gub nag su fekkee ne gub wu nekk da ngay fekk 100, kon da ngay daal di am 700. Te sax loolu niral la rek gu suñu borom Yàlla joxe, waaye ñi nga xam ne ay baykat lañ danañ gis léeg-léeg lu ñu dugal ci suuf ji ko, moo xam mboq la, moo xam sëb la, maanaam mu génne lu gën a bari loolu. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa, mu tekki ne Yàlla nag mën naa fulal ku ko neex lu ko neex. Su ko neexee moom suñu borom Yàlla, waa ji peppam boobu nga xam ne moom la tobbi ba suul ko ngir yaakaar ko ci am ak wóolu ko, suñu borom Yàlla mën na caa génne sax loo xam ne day ful lii nga xam ne tudd nañ ko. Waaye borom bi subhaanahu wa taala daal di tëj laay ji ci ñaari turam yoo xam ne ay tur yu yéeme la, waaye yu dëppoo ak li muy wax la. Ndax bu fekkee daf laa bëgg a jaaxal noonu Yàlla sa borom yaatoo ci ay xéewalam, ni ay taraangaam yaa, mu indi turam wi ñuy wax waasi. Wallahu waasi, Yàlla ku yaatoo yaatu la ci léppam, barkeem ba yaatu na, xam-xamam ba yaatu na, léppam lu yaatu la.
Addinaam bi yaatu na lool, géejam yi ci biir àddina yaatu na, boo ko toppee du jeex. Wallahu waasi, wolof moom nee na Yàlla yaana mu jeex, wallahu waasi. Waaye ànd ak noonu, ànd ak ni mu yaatoo ak ni mu mën a yaatale, noonu itam la nekk alim, di ku xam koo xam ne ña aaja woo ku leen yaatalal ngir seen yéene ju sell ak seen yéene ju dëgër, ñooña xam na leen bu baax. Wallahu waasiun alim. Mbokki jullit yi, kenn ku ne xam na ne ñépp amuñu luñ joxe, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a jàngaleem day wax ne baat bu baax bi nga wax sax dañ la koy bindal sarax. Kon boo amul loo génne ci sa jiba di ko joxe ndax amu alal, am nga ay waat yu baax yoo xam ne mën nga koo wax, Yàlla bindal la ca tiyaabay saraxe. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, yooyu yépp ay sarax la. Ba sax nga dajeeg sa mbokkum jullit nga bellil saxar kanam, mu xam ne yow day wax dëgg Yàlla ëmbaloo ko lu may jàmm ak salaam, loolu sax ab sarax la. Boo amul alal joo xam ne ko yëkkati di ko joxe itam, di ca tabax ay daara, di ca tabax ay jumaa, di ca tabax ay jàkka, di ca tabax ay raglu muy ay hôpitaux, di ca bënn ay teen, di ca yor sax ay jirim, du tee nag nga mën a toog subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Man ngaa sax joxe sa xam-xam bi nga xam ne Yàlla jox na la ko, nga di ko joxe te jëmmi suñu borom Yàlla rek tax, loolu ab sarax la, day dugg ci biir as-sadaqal jaariya. Lu baax li nga xam ne si yaa ngi koy jàllale, nga xam ne bëgg aw tur ak bëggu ciw dugalu la ci, waaye def ko ngir jëm Yàlla rek moo tax. Loolu suñu borom subhanahu wa taala su la ko nangulee, man nga fay jóge ci àddina lu yàgg yàgg yàgg, tiyaaba ji da la fekk foofee nga xam ne fa nga nekk. Kon suñu borom subhanahu wa taala ñi jël seeni alal di ko joxe ci aw yoonam, ñoom la indi. Lañuy joxe sax moom tudd ko muy nafaqa ba, waaye almunfiquuna la tudd. Ñi nga xam ne saa yu nekk itam, saa yu nekk ci li leen Yàlla jox, saa yu nekk ña ngi cay joxe, ndax yunfiquuna la wax, mudaari la, day jëriñ lu teew, lu tembare ak lu jublu si, mooy alxaal wal istiqbaal. Ñooñu day seen mbir rëy na rëy goo xam ne seen tiyaaba yaatu na yaatu goo xam ne faaw Yàlla joxe ci ñoom niral, te niral bi mu joxe ci ñoom jàpp naa ne képp koo xam ne ab baykat nga, wala sax koo xam ne doo ab baykat waaye yàgg ngaa gis lu ñu bay, da nga ko xam. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi, jël am solo la, mooy fi sabilillah. Na nga fexe ba nag li ngay jël di ko joxe mu nekk fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Lépp loo xam ne si ci biir yoonu Yàlla lay dugg rek, boo jëlee sa alal nga def ko ca, sunu borom dana la ko nangul, dana la ko fëlal. Waaye nag boo ko defee ci yoon woo xam ne yoonu seytaane la day, tabax ci ay barab yoo xam ne dañ fay mooy Yàlla day, loolu du yoonu Yàlla. Dundal ci itam alal ju bari nga dundal ko ci loo xam ne si day dellu ci lu dëppoowut ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam, loolu day nax saay, Yàlla du ko nangu. Ndax alal moom ki nga koy dénk daa war a doon koo xam ne ku doy la, doon koo xam ne itam du ko sànk, waaye doon koo xam ne sax ak mbaaxam dana tax maanaam mu ubbil la ay bunt yoo xam ne alal jooje nga ko dénk, boo demee ba di ko jël siwaat da ngay fekk ne daa gën a fulu, daa gën a doublé wu, dañ ko doublé, dañ ko ful. Suñu borom Yàlla saa buñ ko dénkee noonu lay def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg jaam bi joxe ab tàndarma rek boo xam ne da koy jox aji néew ji doole joo xam ne da ko aajowoo lool, te tàndarma boobee mu koy jox mi ngi bàyyi ko min kasbin tayyib, da ko fàggu ci anam gu lew. Borom bi subhanahu wa taala waa ji bi mu ko jëlee di ko jox ki ñàkk, ci loxol Yàlla la ko teg. Borom bi di ko yokkal tàndarma boobu saa yu xëy rek Yàlla di ko yokkal, mën naa am sax ma ngay nelaw Yàlla di ko yokkal.
Dégg nga, buñ amoon lenn luñ mën a misaale ci nit ku toog rek ay mbiram di dox, kon bay boo nga misaale ko sarax bii nga xam ne waa ji da ko saraxe, mu doon benn tàndarma, suñu borom Yàlla fa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu. Ni kenn ci yéen di jële aw mool di ko yefal, di ko yefal ba mu xëy di fasu naaru góor woo xam ne wu yéeme la, wax ne koo xool rek macha allahu taala, ba nga xam ni ki dana ñëw jabalu Uhud lay jàkkaar lool ëllëg, dana ñëw yowmal qiyaama, tàndarmaam boobee sunu borom Yàlla ci nim ko fule, ci nim ko yaatale, ci nim ko dollee, mu fekk ko mu toll ne jabalu Uhud. Allahu akbar. Te mën naa am sax ba mu koy joxe jëmi Yàlla rek a taxoon, waaye musta jàpp ne dana toll noonu. Sunu borom Yàlla itam albadiru mooy ki ji indiwu ko ndax bëggu caa joxe misaal, waaye lim ji ci la bëgg a joxe misaal. Moo tax mu ne kamathali habba, waxut kamathali badiri habba, kamathali habba daa mel ne benn pepp boo xam ne si dañ ko ji ci biir suuf, sunu borom Yàlla barkeel ko ba tax mu saxal juróom-ñaari gub yoo xam ne gubu ci nekk rek ma nga ak 100 pepp. Kon nag yow mi nga xam ne Yàlla jox na la alal ci mbaaxam xañ keneen, yow mi Yàlla toj sab xol ba nga mën a jël sa alal ji def ko ci yoonu Yàlla, man cee tabax ay daara, man cee tabax ay jàkka, te doo ko yëgal saw yaram ndax jëmmi Yàlla ji tax ngay defa tax, bégal bu baax a baax. Mbégte moo xam ne ci sunu borom Yàlla la bàyyi ko, moo xam ne daf lay bégal, maanaam Yàlla moo lay bégal jaare ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga xam ne li nga denc ci banque bi, li nga denc ci yoonu Yàlla moo ko gën a sakkan fuuf, ndax lee nga denc ca banque ba moom waa banque ba duñ la ko dollil, ñoom kay dañuy fexe nuñ ca amee. Banque bi moom nuñ ca amee la ñuy lijjanti. Ndax dénk doomu aadama ak dénk sunu borom Yàlla gis nga ni ñu wutee. Banque bi soo ko dénkee moom da cay jariñu, da cay jariñu. Borom bi moom du ca jariñu, dala cay jariñ. Banque bi du la ca jariñu, waaye da cay jariñu. Mboolem dénkaan yi nekk ci banque bi, banque bi da ci jariñu. Waaw, mën na laa wan nag li wan na leen ay fawaid da cee am, ay intérêt da cee am, nangam ak nangam, waaye yooyu boo ko xoolee sax, boo ko indee ci pencum lislaam rek, teg ko ci semp tangu lislaam, bu la ko jàngatalee rek da nga yëg ne foofu ay lor moo cay nekk. Ndax yooyu mu ñuy tudde ay fawaid, ñoo ko tudde ay fawaid, waaye riba la, soppi tur dong la. Iblis moom xam nga ne ni mu xereñe ci liggéeyam boobu, xam na ne bu fekkoon dañu ko tuddee riba ni ko lislaam tuddee riba, kon doo ko laal ndax ab jullit nga, ndax lu bon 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 imaan a ngi ci yow. Waaye dañ la koy tuddee ay intérêt lañ koy wooye, ay fawaid, te doomu aadama dafa bëgg intérêt. Mi ngi mel ne doomu aadama ni mu bëggee fan wu gudd, ni mu bëggee ak béel, loola ba ko Iblis xamee ci la fekk sunu maam Aadama ak Xawa, mu ne leen hal adulluka, Aadama lay waxal, ala shajaratil xuldi. Borom bi waxutoon ala shajaratil xuldi, borom bi ne wala taqraba hadihi shajara rek la waxoon, bu leen jegee garab gi. Waaye mu gannaaw xam ne dañoo bëgg a béel, doomu aadama daa bëgg a sax fi barab, mu daal di koy tudde tur woowu. Loolu ba léegi mooy wéy mboolem ñi nga xam ne si dañ laa bëgg a tàbbal ci lu araam, maanaam tur ya nga xam ne moom lañ lay jox du nekk ay tur yoo xam ne si da nga koy sib wala yoo xam ne da nga koy ñàkk xemmeem, waaye ay tur yu yéeme lay doon, waaye yaa koy jàngatal sa bopp ci biir lislaam, indi ko ci lislaam na ko lislaam gisee. Kon noo taxaw foofu insha allahu taala ba indiwaat beneen jataay boo xam ne si day jëm ci wéyal, ndax fii Yàlla lim fi joxe ci ay niral dafa bari lool. Wallahu taala alam wa nisbatul ilmi ilay aslam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.